Motivation am na, source de motivation. On aimerait bien que nga tey jii nii nga wax ñu lan moo nekkoon sa motivation, maanaam lan moo la doon roof tàngoor boobu noonu, parce que voilà, parce que ñu on le sait tous hein, la génération d'aujourd'hui, on aime trop la facilité. Bu taree dañuy génnaat, dañuy daw. Ñoom bañ na ko ba léegi daw daw génn la ñuy wax, damay tenter, bu dëgëree ma daw génn.
Dëgg la.
Mais même bu fekkee daw génn boobu noonu am na, entre guillemets, parce que tu as tenté beaucoup de choses, laal nga fii, laal nga fële, doxul, nga laal fii, doxul. Mais booy léegi bu ñu laalee benn doxul, laal beneen doxul, laal beneen doxul, dañ naan xoolal, xaama jéem a xool. Et on voit que ni loolu moo andi yenn yu bëri, moo tax li ma naan facilité, moo tax ñenn ñi tombé ci ay paris sportif, ñenn ñi tombé dans la drogue, ñenn ñi dem tombé dans la perversion. Mooy comme par exemple cas bi fi am récemment, am na ñu bëri ñoo xam ne bëgg la facilité moo leen ci dugal. Mais yow, tout le temps dañuy gis ne que da ngay jéem a am na loo xam ne lu invisible la, peut-être yow ci yow kese yaa ñu ko mën a expliquer, loo xam ne moom mooy sa source de motivation, mooy permettre yow même bu cóolee, tu te dis ok fii, ok fii cóol, fii cóol na, nañ làmb feneen, parce que foog ñu def ko, dafa am lu ñu war te foog ñu def loolu noonu. Loolu noonu, source de motivation fan la doon jógee?
Waaw, alhamdulilah. Donc am na solo, macha Allah. Donc loolu moom mooy dimbali nit, mooy tax nit dem, parce que nit mënoo ñàkk source de motivation, mënoo ñàkk fooy rootee, parce que il faut nga am si looy xool pour mën a dem, il faut nga am looy xool pour bañ a abandonner, il faut nga am looy xool pour mën a dëgër, parce que nit ku nekk am na lu lay dëgëral. Léegi nag source de motivation boobu, li si jiitu moom mooy gëm, ragal, wóolu, doyloo, yaakaar borom bi taalaaw tabaaraka. Waaw, parce que loolu moom bu ko nit xësee ba def si moom rek, du am problème, parce que dafay xam ne mbir yi bu sottee rek fa borom bi la. Beneen bi aussi waajur yi. Beneen bi aussi mooy amoon am intention ba fii may waxee nii, am intention wu réussir pour teral samay waajur. Donc ki nga xamante ni dafa am intention réussir pour teral ay waajuram, kooku pour mu abandonner, ce sera pas quelque chose de facile. Donc loolu ki koy am nag mooy ki xam valeur waajur ak ki xam am defal sa waajur nu mu toll. Loolu ki koy xam tamit mooy ki nga xamante ni xam na coono yi waajuram daj si moom ba mu yegg fi mu yegg, te xam ne ba ilaa yowmil xiyam moom du mës a dab ay waajuram si liñ ko defal. Donc yow loo mënti def rek doo jat dab say waajur si catuweey. Donc yow li ngay am moom mooy góorgóorlu, liggéey, tekki, fàggulu lew nag. Fàggulu lew, c'est très important. Fàggulu lew loo xamante ni nii du la jural meru borom bi taala tabaaraka, doo ko amee si loo xamante ni borom bi daf ko xaraamal, mais da nga koy am si lu lew pour mën a dem jàppale say waajur, jàppale aussi sa njaboot. Parce que boo xësee ba njaboot, parce que njaboot gi aussi source de motivation la, parce que tey étant jeune, t'as pas de boulot, nga takk soxna, di nga ko jox mu ndékki, di nga ko jox mu añ, di nga ko jox mu reer, ay besoin am di nga ko ko fajal. Bu korite ñëwee di nga ko jox mu xotti selon tes moyens. Li may wax nii yëpp nag, c'est selon tes moyens. Di nga ko teral, moo xam ci biir kër gi, moo xam ci côté ay waajuram, loolu yëpp selon tes capacités. Donc yooyu yëpp bu nekkee ci nit ki, kooku pour mu dem wala pour mu bañ a abandonner, loolu du nekk lu yomb. Looloo tax man mënuma woon abandonner, parce que dama am un objectif bien précis, mooy tekki, avancer ci sama liggéey pour mën a jariñ sama réew, jariñ samay waajur, wan aussi à l'échelle internationale que ici les jeunes ñoom nekkul ni dañuy focaliser wu rek ci ñëw Europe pour liggéey, pour tekki, mais ils peuvent rester, on peut rester au pays, travailler et réussir. Donc man loolu laay incarner ci sama lépp, ci sama doxalin, sama liggéey, sama comportement, sama wax, sama jëf, ci sama lépp. Man loolu moo nekk li nga xamante nii bokk na ci li nekk sama source de motivation. Donc bu ma jénnee gannaaw borom bi taala tabaaraka, mes parents, parce que ce sont mes modèles et mes exemples. Parce que tey bu leen neexoon ñu toog, mais tooguñu, mais dañoo sonn ngir njaboot. Kon ñu nit dañoo war a sonn ngir suñuy waajur.
Voilà, question bi ma lay laaj rek, ma di mën naa dem. Comme jaay ataaya faraloon début, sa début nekk ko waroon na nekk lu métti, surtout si góor. Bu fekkee amoon na ay xoolin yu ñu la doon xoolee ak société bi naka la ko daan gisee, bu dee am na, yan façon message de critique nga doon jot début bi?
Waaw, metti metti woon na de, metti woon na. Fa la ñu yemoon sax si présentation bi. Bi ñu ñëwee fekk waajur bi toog, ñu ne ko dañuy dem jaay ataaya, mun nañu demal uti liggéey. Ñu dem ba ut, ñu lebal ñu, ñu commencé. Donc ma defoon ko parce que man dama doon wax ne man du ma ñee kiy def course dem toog bureau, du ma ñee kuy dawal oto, Du ma ñee ki tabax kër, du ma ñee kuy tukki di ñëw, parce que ni mu def ba am loolu yëpp wala di def loolu yëpp, man mun naa def loolu ba am loolu yëpp, di def loolu yëpp. Moom bu xëyee day solu dem toog bureau liggéey. Man su ma xëyee damay gàddu sama ay thermos, dugg ci marché bi dem jaay. Day liggéey, may liggéey, day am, may am. Léegi nag mu des liggéeyin bi, parce que moom du moom boppam, man maa moom sama bopp. Pression bi muy àndal, man du ma ànd ak pression boobu noonu, parce que man maay sama patron bopp. Léegi si noonu après ñu commencé fekk nag lu jiitu loolu am na yeneen lu jiitu loolu, parce que si wax bi nii la mbir yi di ñëwee, parce que li mu wax nii c'est très important, parce que borom bi dafa wax alxayaaqu minal imaani, mu ne am kersa si ngëm Yàlla la bokk. Mais kersa boobu noonu du warul nekk kersa bu lay teree am sa gagne-pain, déedéet. Am kersa si ngëm Yàlla la bokk mooy ay ñaawteef yooyu def sa digg vis-à-vis toi et ton prochain, wala sa diggante yow ak sa borom si yim lay tere. Nit ki day am kersa si loolu. Mais kersa pour jël samay thermos dugg si marché bi dem jaay pour fàggulu lew yóbbul sama njaboot, loolu dama ko teel a rey sama bopp. Waaw, du waaw, day doon day. Léegi nag avant loolu def naa baara ñinti, dugg naa si marché bi. Waaw, di def baara ñinti, nga ndugg ma yenul la sa paan fi ma dëkk, nga ndugg ma yenul la sa paan. Def naa baara ñind mooy bi ma demee ba gis ni commerce bi jënd sachet, kii ñëw di ndugg si nga jaay ko sachet, après nga téyel ko ndugg bi mu fay la. Loolu yëpp def naa ko. Ah, tout ça je l'ai fait avant le thé. Fi ma dëkk boobu rey naa kersa, xooluma gel bi, xooluma kii, xooluma lële, parce que dama amoon benn objectif, mooy damay réussir, damay amal sama bopp, du ma tàllal sama loxo, parce que kersa bi ma amoon mooy am soxla dem di tàllal loxo nit pour mu may ma. Loolu moom am na kersa boobu moom amoon naa, mais kersa dem liggéeyi pour gagne, pour am gagne-pain moom loolu aw ma ko woon. Léegi nag si noonu ñu commencé, bu ñu xëyee ñu togg dem jaay kaas 10 dërëm. Léegi di dem, ñu dem ba benn instant et quelques mois rek, quelques kii ki ma associé waloon arrêté. Après bi mu arrêté, man j'étais obligé li ñu doon def ma koy def, parce que le clientèle était là. Léegi si noonu may defar di jénn 10 heures, 11 heures, midi dem di jaay. Léegi après mu am ku ma interpellé. Bi ma interpellé ne ma dama am mariage te damaa soxla ay sac. Léegi bi ma ne dama am mariage te damay soxla sac, ma ne ko man nekkatuma si loolu, mais mun naa la yebal fooy dem ñu defaral la ko. Man léegi damay jaay ataay. Mu ne dee man maa koy defaral. Mu ne dee man maa koy defaral sac yi. Léegi si noonu la tee bi ak sac yi yëpp juddoondoo ànd di dem. Moo tax nit ñi xamee ma si sac personnalisé yi ak li nga xamante ni moom mooy thé bi. Léegi man ñun li ñu doon jaay, man loolu laa doon defar di ko jaay. Je tenais 20 litres de thé dans mes mains, 20 litres de thé, ay thermos yoo xam ne 4 litres 4 litres la, ma yoroon si 5 yoo xamante nii. Mon objectif était su ma xëyee le matin ma togg loolu jeex, mooy tax ma ñibbi sama kër. Ma nekk si, nekk si, nekk si naaj bu tàng bi mu metti loolu, si taw bi, si seddaay bi, ma nekk si. Su ma jénnee du ma lekk. Foofu la ma sama ñàkk lekk bi toppee. May lekk deux repas par jour, des fois benn repas par jour, parce que daaw ma tal lekk. Su ma xëyee damay dem jaay ba ñëw dooray, su ma ñëwee dooray lekk. Léegi après bi ma defee loolu pendant ay années, léegi si laa créé lii ñuy wax caw sa xiir. Waaw, bii mooy chaay bi, bii laa doon njëkk nekk di jaay. Mooy chaay naturel bi, waaw.
Parce que da nga wax ni que 50 francs nga doon commencé. Parce que booy def benn affaire, benn mbir, di jaay par 50 francs, kaas 50 francs par jour, même bu fekkee da nga siy jaay 20 litres. Après peut-être mën nañu jàpp ne que revenu bi mun na bëri certes, mais du egg fi nga ko bëgg a xalaatee yow, entre guillemets. À quel moment tu t'es dit que ni yow man yematuma rek ci jaay thé, maanaam li may defar nii ni nekkul thé kese, war naa ci am valeur ajoutée bu ma si yokk pour maanaam sortir de l'ordinaire, maanaam yokk ci valeur ajoutée boo xam ne mooy tax dootul doon ataaye kese booy wër di jaay? Parce que à un moment di nga gis ñuy jaay ataaye ci mbedd bi, di nga gis ñuy jaay café ci mbedd bi, parce que tey entrepreneuriat lépp looy def am na keneen ku koy def, mais lii tax yow nga démarqué wu mooy valeur ajoutée boobu nga si yokk. À quel moment tu t'es dit que ni war naa am lu ma yokk ci ataay bi pour mën a jógee ci jaay kaas 50 francs dem ci leneen def ko, voilà, le plus?
Voilà, le plus mooy man bi ma ñëwee rek si terrain bi, amoon na ñu fa doon jaay ataay comme ni nga ko waxee, jaay lëwal, jaay deuxième, jaay troisième. Léegi man bi ma ñëwee dama imposer ak sama thé. Man dama ñëw ma créer chai. Lu ñuy wax chai mooy ataay, mooy thé. Chai mooy ataay en wolof, mooy thé en français, mooy thé en anglais. Donc man ma ñëw jénnee benn parfum. Parfum boobu noonu Moo nekk nii ñu koy wax chai naturel. Boo xoolee couleur bi nii, yaa ngi gis pratiquement lépp boo ko tax yeneen ataay yi lay defaral fii nii di jaay. Donc man, première valeur ajoutée bi moo nekk dama ñëw imposer sama chai di jaay benn baraada kese. Da ngay ñëw, nit na la lëwal deuxième, may la man chai laa am. Léegi ñuy jënd, di jënd, di jënd, ba saa yu ma ñëwee ñu laaj ma: mais bon, ataay bi yow yaa koy defar wala machine moo koy defar? Ndax tellement que saa yu ma ñëwee rek, la ñu naanoon démb, bu ma ñëwee tey même chose la ñuy naan, parce que daawul changer, goût bi daawul changer, suukar bi daawul ëpp, warga bi daawul gën a fort wala moins fort, mais tout le temps ils avaient le même dosage, ils avaient le même dosage. Te ba pare ça les aidait parce que après le manger daf leen doon dimbale ñu digérer. Avant le manger daf leen doon permettre ñu am appétit, parce que c'est apéro, c'est digestif. Donc boo ko naanee avant, c'est apéritif, da lay ubbil nga mën a lekk. Soo ko naanee après, mu dimbali la pour nga digérer. Donc bi ma ko defee pendant des années, may jaay kaas 10 dërëm, ma gis ne war naa gën a mën a yokk, te le matin des fois damay am temps boo xam ne maa ngi koy perte te war naa ko mën a occuper. Léegi c'est laa créé lii ñuy wax caw sa xiir, nga xamante ni tey mun naa ne je fais partie des premières personnes. Su ma dëgërul, su ma dëgëroon fi, damay ne man maa ko fi njëkk def, te amaana loolu moom moo am. Muy attaaye bi ñuy wax caw sa xiir, ma defaree ko à base de gingembre, parce que was avant amoon na, parce que was mooy li Sëñ Saaliw doon naan: paanu ndox, kaasu warga, naanaa bu bëri, loolooy wasalit. Léegi mais Sénégal, d'une manière générale, lépp was lañ koy woowee. Léegi nag man si laa créé caw sa xiir, ma ne je vais encore ajouter une autre valeur, mooy nit ñi bu ñu xëyee, ils ont l'habitude de prendre que du café, café Touba, parce que tout le temps café Touba, café Touba, café Touba. Léegi ma ne man je vais créer un thé à base de gingembre boo xamante ni da lay booster, parce que des fois boo yeewoo tu es fatigué, des fois tu es mis malade, des fois doo nekk, doo doyal nelaw, et cetera, te thé bi da lay booster, da lay dëgëral. Muy nag ci laa créé caw sa xiir bi. Léegi caw sa xiir bi ma koy jaay le matin. Le matin boobu moo indi sama yaay bi ne woon demal uti liggéey, nga ne da ngay jaay ataay, doon yeewu à 5 heures, 6 heures du matin, di ma tegal fourneau bi, di ma boyalal, may teg thé bi. Waaw, may teg thé bi. Donc su ma xëyee, mu yeewu boyalal ma, ma julli ba pare, teg ko, génn 7 heures, 8 heures, yoroon thermos bu mag di jaay. Donc moment boobu may dem di jaay, su ma ñëwee dinaa fekk soxna si defar na thé bi ba pare. Léegi man damay jugee jaay caw sa xiir bi rek, enchaîner ak ataaya bi. Léegi man si biti laay ndekkee. Léegi nag balaa may ñëwaat pour añ, 18 heures, 19 heures dafay jot. Mooy sànq li ma doon expliquer, looloo indi sama deux repas yi. Donc man noonu laa commencé mais jaay caw sa xiir bi. Léegi li tax nit ñëpp léegi di defar was bi, c'est à travers mes émissions yi ma la yónnee. Boo demee si net bi nga gis ñu may laaj, ma leen di wax base bi jinjeer la ak yooyu. Looloo indi ñeneen ñi di ko defar, mais ba léegi mënuñu defar ba defar li may defar nii. Donc buñ ko defaree, mën nañu defar, mais duñu mës a am lii, parce que lii dafa am ay ingrédients.
Sama bos jeex na de.
Waaw, moom kay gis naa la yaa ngi rey sa bopp si saay bi, te caw sa xiir bi ñëwagul. Léegi nag looloo indi.
Non, caw sa xiir bi du ma arrangé, damay ñàkk. Bàyyi noonu rek, bàyyi ma andilaat ma ci kii bi nu mu tey sax chai naturel
bi. Waaw, léegi looloo indi caw sa xiir bi. Ñoom mënuñu fexe ba am man li ma am nii, parce que caw sa xiir bi moom c'est unique. Soo koy naan, li ngay ressentir yow rek yaa koy ressentir. Donc nag foofu la affaire yi tàmbalee, may xëy di jaay, gonti di jaay. Donc looloo indi woon ma am man tamit xëy ko ñëpp xëy 8 heures, wàcc 19 heures.
Très bien, mais dafa baal ma rek Aïssatou, dafa am fi nga.